وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في.
Yàlla moo wax yonent bi ni ko ñi tuub si ci yow te nekk ay primaire wattu leen. Waaw, ndax ngëm du dugg ci seen xol. Waaw, seetal loolu, loolu ko ca bokk war nga wattu sa bopp. Xalatil arabu amanna qul lam tuuminu. Te ñun daanaka noog arab yi ñoo yem martaba, ndax ay primaire lañu, xamuñu nanuy defe. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Te ba tey ñu ngi fi, mooy nun ñaxum suuf mi. Waaw, mooy nun ñaxum suuf mi. Ah, Yàlla buur la, ndax mag ñi itam bari nañu yitte. Waaw, bari nañu yitte. Góor gu tedd gi, borom guddi gi, li mu man def na ko. Ñi ko remplacé li ñu man def nañu ko. Waaye taxul nag ñu ëpp di surga. Yàlla ñépp surgam lañ. Maodo daan na wax ni bala maa dee ñu ne xulafaul arbaa, man nag kon fuñ may teg. Bu ma leen juróomeelul fuñ may teg. Nee na juddu mayu leen ko, jëf rekk leen ko may. Te lu ñuy jëf, jëf naa ko. Tawfiq, tawfiq ilaahi, loolu ci sant Yàlla la bokk. Mu mel ni itam mag ñi seen coono yépp moo di borom bi dimbale leen, sowee leen leen ni njaboot. Ndax dafa wax yonent bi ni ko dëgg dëgg neexul ba neexul, waaye ku ma yóbbu safara toroxal naa la. Ku ma yóbbu safara rek toroxal naa la, man mi xam luy safara, ku ma yóbbu safara rek toroxal naa la, waaye ku ma yóbbu aljana nag teral naa la. Wante ñoom itam seen yitte mooy wut lu yombal seen démarche. Waaw, seen yitte mooy wut lu yombal seen démarche. Te gis nañu ni la ko yombal bokk na ci ñuy julli ci yonent bi. Su ko defee mag ñi kenn ku nekk ak sa pexe, kenn ku nekk Ak la nga gis ni moo lay mën a may sa démarche bi gën a yomb. Waaye ñi ci ëpp nag dañ daan julli ci yonent bi, moom lañu gis ni moo ëpp doole. Waaye itam dañu daan xare ak ay rab yu nara gaañ njaboot. Ku ci mel na Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu, li mu gënoon a ragal ci njabootam mooy rab wi ñuy tudde ñàkk dëggu. Rab wi ñuy tudde ñàkk dëggu moom la gënoon a ragal ci njabootam. Ndax boo dëgguwul benn yiw du agsi. Daan na ci dem ba ku mu yëg ci yow ni dëgguwuloo, dina la teqale ak ñi dëggu bala nga leen a gaañ. Ak nu mu ko defee, bu dee rey sax dana ko def. Waaye Cheikh sama turandoo, rab bi mu gënoon a ragal moo di al atifa. Atifa mooy li ngeen tuddee sentiment. Baaxul, ndax dafay glisser dem ci atifiya, dafay mujj nekk madhab. Te bu nekkee madhab nag dafay tegu ci li ñoo tuddee al asabiya. Ci parparloo rek ngay mujj, sa ànd yépp àndu parparloo lay doon. Te yonent bi nee na laysa minna man daa ila asabiya. Nee na koo xam ni parparloo rekk li moo la tax a jóg, ne bokkatuloo ci sama xeet. Waaw, la mu ca daj. Te atifa dafa bare ay façon lu ma tëwatu. Mag ñi nag ku ci man sa bopp mën nga ko yaral sa njaboot ba mu soppiku jëm ci aqida. Waaw, mag ñi daañu soppi atifa mu nekk aqida, waaye bàyyi ko noon rekk ci asabiya la jëm, te kooku catastrophe la.